Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar, di leen sant, di leen gërëm, di jox kenn ku ne sa wàccuwaay. Alhamdulilah. Tey seen mbokku taalibe moo dellu si waatoon ci benn recette bu jëm ci wàllum cat. Waaw, parce que parfois d'habitude liñ lay ëpp liñ lay laaj ci wàllum cat lay nekk ak yooyu daal. Kon boo xoolee day mel ni nit ñi cat sax moo leen gën a sonal ka liggéey. Incha Allah lii boo ko defee ci kàttanu Yàlla, bépp cat bu mu fa fekk ci kàttanu Yàlla mën nañ ko dindi, incha Allah. Mbokk, balaa ñuy tàmbali dañ lay ñaan yéen ñi abonné gul ngeen abonné, yéen ñi abonné ba pare di leen ñaan ngeen di aimer vidéo yi te di ko partager, incha Allah lu mooy seen participation. Mbokk, fii li ngay def mooy bu fekkee da nga bëgg dindi cat, nga bëgg mu deñ carrément ci sa yaram, da ngay jël, da ngay bàyyi ba say we màgg, say we maanaam ongle we yi, da ngay dagg sa juróomi wewu loxo càmmoñ, juróomi loxo wewu loxo ndeyjoor, ak nga dagg ko ci tànk yi càmmoñ ak ndeyjoor, maanaam baaraam tànk ak baaraam loxo yi, wey yëpp ngay boole daggandoo. Soo ko daggee nga jël wey yëpp dajale ko, incha Allah nga jël ko tegee ko ne nga dem. Mbokk, lii ngay bind, nga bind allahu laa ilaha illa huwa xayum xayum, moom ngay bind 88, incha Allah. Su fekkee mën nga ko nga bind ko, soo ko mënul tam mën nañ la ko bindal, mën nga dem ci nit mu bindal la ko rek. Bu fekkee mënoo ko nga jël ko, boo ñëwee nga boole ko sa wey. Kon ça veut dire que lii du luñ lay defal, mais yow mën nga ko defal sa bopp. Boo jëlee wey nga tegee ko ne nga jël ndox, tàngal ndox mi ba mu tàng, boobaa nga jël wey yi nga dugal ko ci biir ak allahu laa ilaaha illa huwa xayyum xayyum bi nga bindoon, moom ngay jël, moom 88 nga ko bind, nga jël lépp nga dugal ko, nga bàyyi ko ci biir ndox mi, nga bàyyi ko ba mu yebbi ci biir. Loolu nag incha Allah daala su fekkee Yàlla dimbali na la nga mën ko, danga koy sangoo nag 3 fan nga ko war a sangoo, incha Allah. Su fekkee Yàlla dimbali na nga sang ko, incha Allah bépp cat bu mu fekkoon ci sa yaram ci kàttanu Yàlla dina ko dindi. Kon recette yooyu nekkul loo xam ni da ngay dem ci nit mu defal la ko, xanaa bind bu fekkee mënoo ko, waaye boo ko mënee le mën ko defal sa bopp ci kàttanu Yàlla. Di leen gërëm, di leen sant, di ñaan leen te ba beneen yoon, incha Allah.